Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo seetaan Feeling Dakar TV. Li gën a fës si yéenekaay yéen digg bëccëg bi nag bokk na dossier colonel Mouhamed Sall. Mouhamed Sall nag ab douanier la woon, faat doomam bu am 6 at fële ci Mamel. Am na nag lu bees ci dossier boobee, dinañ ci gën a ñëw yaatal ko ci biir xibaar yi. Li fës tamit te bees ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ginnaaw bu ñu nemmeekoo nag ay partisans Ousmane Sonko di ko jàppale ci wàllu boobee, suba nag dinañu amal ab sitting jëmale ko ci soutenir ki nga xam ne mooy Adji Raby Sarr. Kii di Aïda Patra ak ñu mu àndal nag dinañ ko amal fële ci place de la Nation. Ki nga xam ne tamit mooy bâtonnier wu Ndakaaru nag génn na di xamle la li nga xam ne mooy tuumaal yi ñu tegoon ci kaw avocat boobu di maître Dior Diagne. Maître Dior Diagne nag moom la ñu waxoon nag moom moo nekkoon ci oto guddi googee Adji Sarr demee woon porte plainte ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko. Ba tax na rek dinañu wax tamit accident bu métti bu ñu nemmeeku fële ci axe Touba Dara, accident bu métti ba ñaari bakkan rote ci ak ñetti blessé. Ñu dem tamit fële ci police Yëmbal bi nga xam ne teg na ñaari loxo ab sambabo yu ko yàqtaan ay xale. Dinañ leen indi point Covid 19 du jour, tëjee flash bi nag tàggat yaram. Ngeen taaxee tuuti ñu faram fàccal leen li gën a fës yéenekaay yi.
Site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum internetu Feeling Dakar yi, comme ni ma ko waxee ci sama njëlbeeni xibaar yi, dossier bu colonel Mouhamed Sall. Mouhamed Sall boobee nag moo nekkoon chef section bu Môle 2, ab douanier la. Douanier bi nag bi 25 août 2020 jotee woon nag ci la fàtte woon doomam bu am 6 at. Ci noonee nag xale boobee dafa génne woon te tàggoowul ki nga xam ne mooy papam nag. Bu mu ko fekkee ci wanag bi nag si la ko bëggoon a corriger, si corriger boobee nag ci la ko jëlee, jël bopp bi dóor ko ci lavabo bi, ci la xale bi faatoo. Bi xale bi faatoo nag ñu jotoon teg loxo ki nga xam ne nag mooy colonel Mouhamadou Sall. Mouhamadou Sall boobee nag dafa mujjee woon ñu interné ko fële ci hôpital psychiatrique bu Thiaroye. Ci noonee nag bi yëf yi wëyee ba léegi nii nag le 25 août ba tey jii, ki nga xam ne nag mooy see avocat am di ko layoon nag dañu dugaloon ab recours pour mu génn boobule hôpital. Jamono ñi ñuy wax ak yéen ni nag ki nga xam ne mooy colonel Mouhamadou Cissé Sall moom nag jot na génn, ba tax na rek jamono ñi mu ngi sous contrôle judiciaire. Ñoo ngi koy toppee rek li nga xam ne mooy doomam bi nga xam ne doomam bu jigéen bi am 6 at te mu faatoon ko fële ci këram fële ci Mamel guddi le 25 août 2020. Li fës tamit te bees te yées si dossier ki nga xam ne nag mooy Adji Raby Sarr. Adji Raby Sarr nag moo nekkoon xale bi nga xam ne moo tuumaaloon ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko ab viol ci kawam ak ay menaces de mort. Moom nag bu ñu nemmeeku woon tamit ñi nga xam ne ñoo faree ci guddeeg politique bi ak activiste yi jàppale woon ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko nag, gis nañu ginnaaw bu ko Françoise Hélène Gaye fële si diaspora bi defee di ànd ak ki nga xam ne nag mooy xale boobu di Adji Raby Sarr, gis nañu animatrice bu mag bi di Aïda Patra ak ñu mu nar a àndal fare ci jigéen ñi nga xam ne dañu fare ci diaspora bi nag, ñoom jot nañu dajaloo ba dajaloo boobee nag suba ci mercredi bi dinañ amal ab sitting fële ci place de la Nation pour soutenir ki nga xam ne mooy Adji Raby Sarr. Ñoom nag nee nañu du ñu yem rek si jëmm Adji Raby Sarr, ba tax na rek sitting boobu day ëmb jigéen ñëpp ñi nga xam ne jot nañ leen sàkku ba tey rek xam ne seen dossier yi mu ngi loxo yoon te noppeegul ba léegi ñuy leeral yooyu viol. Ba tax na rek bâtonnier bi tamit àdduna jëmale ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ñu nemmeeku woon bi coow li jógee, ñu limoon ci ki nga xam ne nag mooy maître Dior Diagne. Maître Dior Diagne nag moom jege loxo ki nga xam ne mooy Antoine Félix Diome nag ñu tuddoon ko ci complot bi. Ba tax na rek ki nga xam ne mooy bâtonnier bi nag génn di ñaawlo di ngàññ ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ci lu mu duutu baaraam kii di maître Dior Diagne, di ñaawlu tamit kàddu yi nga xam ne nag jot nañ ko yëkkati ak menace de mort yi nga xam ne jot nañ ko yëkkati di ko teg ci yenn avocat yi. Moom nag nee na li nga xam ne tamit mooy ñaawteef yi ñu nemmeeku woon nag nekkoon na ñaawteef yi nga xam ne kenn rafetlu ko. Ba tax na rek moom jamono bi ñuy wax ak yéen nii nag seetal nag ki nga xam ne mooy maître Dior Diagne Bi nga xam ne moom nag dafa nekkoon benn élément clé ci li nga xam ne mooy dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ginnaaw noonee, moom mii di maître Dior Diagne nag génnoon na amal ab déclaration ba waxoon na tax day porter plainte ki nga xam ne nag mooy maître Sow boobu faroon ci pôle d'avocat wu président Ousmane Sonko. Fa la ñuy aw rek dem fële ci axe Touba Dara, benn 4x4 nag moo jot a am foofu ab accident bu métti métti. Moom nag moo ngi jóge woon fële ci Kanel pour ñëw fii ci Dakar. Ci noonee nag accident boobee mu jur ñaari nit ñu ci faatu, ñetti nit nag jot ci am blessure yu métti. Ñetti nit noonu di wuyoo ci turu Abdoulaye Younous Diallo, kenn ki tudd Khady Ndiaye, keneen ki des tamit tudd Djibi Bassoul. Ñoom nag jot nañ leen yóbbu ci hôpital Magatte Lô bu Linguère ginnaaw nag accident bu métti boobee. Ñoom nag jamono ñuy wax ak yéen ni nag ñoo ngi ci état bu grave la ñu nekkee. Ba tax na rek dañuy aw rek dem fële ci police su Yëmbal nag. Police su Yëmbal nag démb jot na teg ñaari loxo ay samba boy, kenn ki nekk ab marchand ambulant, kenn ki nekk ab jàngalekat ci daara. Ñoom naar nag bu ñu leen jàppee ñu bokk lu ñu leen di tuumaal li di ay yàqtaan ay xale yi nga xam ne ay mineur lañu. Ba tax na ki nga xam ne nag mooy marchand ambulant bi nag moom jot nañ ko teg loxo, dañu fekkoon muy yàqtaan ab xale bu am 3 at. Ci noonee nag suñu sukkandikoo ci yéenekaay yi di Laas nag jot nañ ko jàpp ba defeere nañ ko au parquet. Ki ci des nag di ab jàngalekat ci daara bi di institut Al Huda nekk fële ci benn baraak fële ci Yëmbal nag, moom tamit dañ ko fekk mu yàqtaan ay xale yi nga xam ne seen at mu ngi toll si 5 ba 8 at. Si noonee nag teg nañ ko loxo. Jamono bi ñuy wax ak yéen nii nag moo ngi garde à vue fële ci police Yëmbal. Fa la ñuy aw rek jox leen li nga xam ne mooy point Covid 19 bés bi bu ñu jëlee fële ci ministère de la Santé et de l'Action sociale. Sur 793 tests réalisés yi nag, 34 nouveaux cas lañ ci am, 13 cas contact la ñu nemmeeku, 21 cas communautaire lañ ci jëlee démb. 55 yi nag jot nañ leen déclaré pour négatif ba ñoom jot nañu ñibbi seen kër jamono yi. 28 cas grave la ñu nemmeeku bésu altine démb bi nag, ñaari bant ñoo ci rotee. Ba tax na rek bi mbas bi duggee ci réew mi ba léegi nag ñu mën ci jàpp 39 127 cas yu ñu jot a enregistré positif. 37 822 yi nag jot nañu wër. Ba tax na rek 1065 bakkan moo ci rotee bi mbas bi duggee ba léegi ci réew mi, def at yàlla ci biir réew mi di Sénégal. Jamono ñuy wax ak yéen nii nag 239 patients ñoom ñoo nekk sous traitement. Di fàttali ko rek internet yi, mbas mi ngi ci réew mi, ngeen di saarloo li nga xam ne mooy mesure barrières yi nga xam ne ñii di ministère de la Santé et de l'Action sociale bu réew mi joxe nañ ko pour dàq li nga xam ne xeex li nga xam ne mooy feebar bi di Covid 19. Ñu tëjee li nga xam ne nag mooy flash d'info bi, li nga xam ne mooy tàggat yaram. Ñu tàmbalee ko nag ak làmb ji nga xam ne nemmeeku woon nañ ko ci dimanche bi ñu génn, 4 avril bi. Ki nga xam ne nag mooy promoteur de lutte boobu di Gaston Mbengue amaloon ko nag. Ñu nemmeeku woon fa nag ci diggante Lac de Guiers 2 bokk ci écurie Waalo ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène di Tay Shinger di leader bi. Ñoom ñaar nag jot nañu bëre bëre bu yàgg ba mujjee match nul, mais si arbitrage bi nag lañ ñu joxee ndam kii di Lac de Guiers. Mu amoon jàqare bu bëri ci ñi nga xam ne ñooy amateurs yi woo seetaan làmb. Waaye si noonee nag ki nga xam ne nag moo tëggoon jongante boobu di Gaston Mbengue nag jot na génn di ñaawlu li si jot a am. Ba tax na rek moom mu ngi ñaawlu li nga xam ne mooy millions yi ñu si jot a def pour fay ñooñu lutteur di si dem ni Eumeu Sène ak Lac de Guiers. Ñoom nag seen combat boobee waroon na nekk li nga xam ne mooy combat bi nga xam ne mooy doon combat préliminaire bi. Ba tax na moom nag ab mer bu métti la waxee yi ni kàddu. Ñuy desandi rek si Jeux JO 2020 yi nag, quatrième sénégalais bi nga xam ne nag jot na jël li nga xam ne mooy médaille d'or dimanche bi ñu génn nag, di wuyoo si turu Adama Diatta. Moom nag jot na am, comme ni ma ko waxee, médaille d'or ci lutte olympique si tournoi qualification yi nga xam ne ñoo ngi ko jagleel région wu Afrique, Jeux olympiques Tokyo 2020. Si noonee nag dañuy taxaw rek dem fële jeexale tàggat yaram bi ak équipe bi di Real Madrid, te ki nga xam ne mooy Zinedine Zidane nekk seen coach. Moom nag ab jàqare la am jamono ñuy ginnaaw bu ñu testé positif coronavirus kii di joueur bi di Raphaël Varane. Raphaël Varane nag jamono yi ñu wax ak yéen nag Dafa amee feebar bi di mbas bi di Covid 19, ba tax na rek moom ay waxtu rek a des ñu amel seen match seen diggante ak Liverpool. Ba tax na rek moom dañ ko jot a forfait ci match boobee ci quart de finale yu Ligue des champions yi nga xam ne jamono ñuy wax ak yéen ñoo ngi koy amal diggante Liverpool ak Real Madrid. Boobu jongante nag, ki nga xam ne mooy Raphaël Varane du ko wuutee ginnaaw bu mu amee li nga xam ne mooy coronavirus. Internetu Feeling Dakar yi, li laa leen indiloon si ay xibaar, ñu joxante dig daje ëllëg ak jàmm.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information.